Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, wante tamit massawu, sargal leen. Ginnaaw bu ñu leen jottalee nuyoo sëñ Muntaxa, xalif général, ak mbooleem kilifa yi mu seqal njaboot gi, te ñoom ñëpp, ni ngeen koy waxee, ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi, muy këri diine yi nekk ci Sénégal yëpp. Kon sëñ Moubarak, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow mi jiite confédération bi. Defe naa ak soxna Oumy Guèye mi wax ci wàllu soxna yi, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu sëñ Abdou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi te nekk fii ci gox bi. Yëg nañ bu baax dëkk yi nga xam ne xaw na sori, waaye teewul ñu ñëw. Balaa boobu it ñu ngi leen di jaale sëñ Cheikhou Guèye. Demoon nañ ca këram ci Ndakaaru, waaye bi ma ñëwee tamit yebal naa sëñ Abdul Ahad mu wàcc foofa ngir ñam bokkaloon liggéey ba mu jaale leen ko. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp, kër yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen massawu, ndax xam ngeen ne at yii ak li am metti na lool. Ndegam ñi nekk ci dëkk bi cosaanoo fi, am fi seen lépp, ñoom la metti, as ci ki nga xam ne moom amul fi dara lu dul boppam. Waaye xanaa Yàlla nag ak yonent ak sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ci wàllu diine. Dafa mel na loolu it nag feeñ na ci bu baax, ndax yéenewuñ kenn, rawatina am réew nga nekk fa, boo sañoon jàmm rek moo fay am. Mbir yi tamit àddina bépp la woon nag, ñépp la laal, waaye am na jamono boo xam ne fii ci Italie xawoon na fi metti lool, tiitoon nañ lool it, ndax bokk yi fi nekk te ñu wóor ne dañ fi tumuranke, ndax jamono joo xam ne mënatoo génn, mënatoo dem feneen te dëkkoo fa, kooku dina xaw a jafe. Waaye ngeen muñ ko, boole ko gëm Yàlla ba feeñul ci seen liggéey. Boo masaan woote sax da ngay tiit, waaye ku ci wax rek doo wax sax lu la loo xam ne yow ma nekk fële sax yaa koy gën a tiit. Loolu yépp nag gëm Yàlla rek la. Te gëm Yàlla nag damay wax ne du lu yomb la, ndaxte wax nañ ko ba tàyyi, du lu rëy la. Ndax Yàlla dafay wax yonent bi ne ko xamuloo woon luy gëm, maa la ci dimbale. Loolu boo ko déggee da nga naan kon ku gëm kon ku nekk Yàlla moo la ko def. Loolu dëgg la, Yàlla moo def lépp, waaye teewul day fekk ka muy war a nekk ci moom fokk am lu ko laltaay tuuti, bu ko defee mu jàppale ko ca. Loolu yëpp bu xasee am nag ci doomu aadama, dafa mel ne mboolem qualité yi nga xam ne mën na koo noppal dafay daal di yomb. Loolu moo tax mboolem yonent yi nga xam ne ñëw nañ ci Yàlla yabal leen ci te mu tudd leen ci, ñu gis leen ñu nekkoon di woote, mosuñu woote lu dul gëm leen Yàlla rek, gëm leen Yàlla, dëggal ko, kenn rek la. Loolu kese moo doon noonu seeni wax. Mboolem ñu doon woo tamit loolu rek ci lañ doon woo. Waaye loolu itam taxul ñu am ca ndam yoo xam ne kenn ku ci nekk ba nga fa jógee, la nga fa bàyyi woon ak la nga doon woote ci loola, ba nga fa nekkee sax amoo ca ndam bariwul. Wax rawatina nag kon ba nga fa jógee sax dañ koy jéem a la nga fa bàyyi woon ko su néew ñu dindi ko. Kon loolu lépp mbir la moo xam ne kon du woon yomb, mësta yombit nag te du yomb ba tey. Wante nan nga koy mën a natt ci nit? Mais ci jëfam ak ci li ñuy wax maanaam dogoom. Moom moo tax may wax ne li Alxuraan di wax rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko na nga muñ, fasbir kama sabara ulul azmi. Ulul azmi yonent yi li ñuy bari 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 ñeent rek lañ ci.
Kon bu waxee yonent bi ne ko defal na ñoom, kon juróom la ñuy war a doon, ndax bu ko xasee wax mën na ko nekk. Wante bu fekkente ne du loolu, kon yëf yi yombul. Gëm al azm mooy détermination, maanaam am jom, am ngor, mën a muñ, doylu, ay qualité yu bari mooy dajale mu mën a nekk baat boobu. Baat boobu nag bu xasee dugg ci nit, am na ci loo xam ne mooy nit ki li ko Yàlla di digal mën na koy def na mu ko ko digale lépp, mën na wut lu baax it di ko wut ci nam ko war a wutee ba ñëpp xam ne gàcce ngaalaama lam ci war a def def na ko. Bu boobaa nag mu jéem a wuta laxasaay waat nag ne damaa bëgg lu ko ëpp. Lu ko ëpp loolee nag mooy day jël risque boo xam ne lu ne mën na ko caa fekk. Loolu la ñuy wax dogu ak azmu ci diine. Fa nga mënoon a yem te kenn du la xas, kenn du la woyefal, kenn du la doyadil, nga ne nag léegi foofu laay bëgg a tàmbalewaat ngir dem. Loolu moom foofu la nit ñu baax ñi, nit Yàlla yi foofu lañ doon wéyee. Loolu moo tax ma di leen wax ne këri diine yi na ngeen ko ni ngeen ko di def, nga xam ne boo ñëwee fii dañ naan xamuñu tijaan ba, xamuñu murid ba, xamuñu nangam ba. Loolu mooy loolu ñoom ñooñu ngeen di tudd. Kër yooyu yëpp kenn ku ci nekk dafa mesure, mënul woon mesurer Sëñ Tuubaa ci defam la ko doon, dañ ko doon natte ñoom. Ndax nit Yàlla yi xam nañ ne kenn ku ci nekk da ngaa am nooy doxee, mën ngaa dem ba am ngërëmul Yàlla, kenn du la wax ñu topp la, ndax loolu lu ab grade la bu kenn amul. Waaye bi sëñ bi dogoo ci lenn li nag demal boppam ci yenn yi, ñoom ñëpp dañ ceex, dañoo jàppal ko ne moom ñoom lañ ko defal. Nekkuñu fa di wujje, nekk nañ fa yow lii, nekkuñu fa defal lii, amul loolu, amuñu loolu. Parce que Yàlla ku ko xam doo ca fiere nit, doo ko ca soxore, ndax moom moom yëfam te da koy joxe, te kam koy jox ak nam koy joxe moo ko xam. Kon seenu doxin ci wàllu googu tamit ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Mu mel ne kon diggante boobu lu muy metti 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 fexe ngeen ba jàll ko. Yàlla na ko fi Yàlla jële te Yàlla fay leen seenu muñ. Li ci desit mooy li nga xam ne moom lañ wax ci sànq ci ak autorité yi fi nekkoon. Wax naa leen ko, junj naa leen ko ne ko démb bi ñu ñëwee ñu ngi ñu jële ci aéroport ak seen sécurité yëpp, wante ak ki seen kilifa, yóbbu ñu ba ca kër sëñ ba, ñu waxtaan fa, tayet yi ñu xëyat yi dem ci mairie ba wax fa wax yu rëy yu am solo. Lépp loo xam ne luñ fa war, lu ñu war a wax rek daanaka waxees na ko foofu. Bi ñëwaatee ca dox bi tamit na ngeen ko gisee ak fii. Loolu lépp nag li ma ci wax mooy rek li ma ci wax sànq rek la. Yéen a ko dëgëral, ndax sëñ Mourtada deful lu dul jàpp ne mbir mi yée, ndax immigration dafa nekk loo xam ne dafa am ay firi yi ñu koy firi yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk firi, moo ne ki nga xam ne dafay def immigré ji al hijra, fa man kaan hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi. Bu fekkente nag dafa nekk loo xam ne du dunya, nga xam ne boppam rek ko tax a jóg, nee na kooku boppam rek la cay am. Ki nga xam ne nag dafay def immigré pour Yàlla, ñun mënuñu ko firee lu dul seen bos, ndax bariwul ñoo xam ne tamit xamante woon nañ la jiitu fii. Kon lan moo waral ñu ñëw ba fii tamit? Bi ñu fiy ñëwit, ñëw ñu fi woon pour dajale ay daayira, ñëw ñu fi woon pour di jël dara di ko def ci yoonu Yàlla yi. Dañoo ñëwoon pour but seen teraanga pour dem. Loolu farata la it ci diine. Diine dafa wax ne ki nga xam ne dafa nekk ci barab te amu fa lam fa war a am, bu dee ab jullit dafa war a dem immigré ji, ndax immigré boobee bu boobee jaamu Yàlla la, même bu fekkente ne sax bakkanam dafa ca rot, dañu koo jàppe kuy jihad. Kon immigration ci baat bi rek nekkul loo xam ne lu dafa nekk lu am solo. Waaye nag bi ci gën a doy waar mooy nekk ko ba noppi nag defee ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee. Ki nga xam ne dafa koy def nga muy dem, dafa bëgg teral ay waa këram, dafa bëgg teraangay boppam, dafa bëgg lu mu defee, lu mu dunde dund bu sell. Kooku kon ba muy dem boobu hijra ba tey Yàlla ak Yonent ba. Mais li ci gën a yéeme mooy bu ngeen ñëwee ba foofu nag, ba egg si foofu muy barab ba, dëkku leen fi, bokku leen nu ngeen mel, bokku leen ni wax, bokku leen diine, bokku leen sax ak col far, nga xam ne da ngeen fu ngeen toll ñu ràññee leen, nga mën a ñëw foofu doxal fa sa la nga war a defal lépp, muy sa diine ak sa aada, ca aada ja nga xam ne mooy ju rafet ja, ak sa solide la ngeen daan doxee, nga mën a fexe ba wane ko fa ba ñooñu ñu respecté la, ba noppi yow nga ànd fa fexe ba def fa loo xam ne wóor na leen fa nga nekkoon sax mënoo ko fa woon, wala boo ko fa bëggoon it mënuloo ko. Mais kooku defe naa ne loolu mooy àndaat ci Yàlla ak yonent bi. Kon jihad, yéen ñaari immigration yépp nga xam ne daje na ci, mooy bi nga xam ne alxuraan moo ko digle, nit koo xam ne dafa war a dem pour wuti, Ak ki nga xam ne dafa ñëw ba noppi far soppi ko mbirum jaamu Yàlla, mooy ñëw fii di dajale ay seen alal, di ko joxe ci kër, di dajale seen alal, di ko ànd ci di ko solidarité. Loolu lépp kon dafa mel ne yéen a ngi wàccoo ak seen diine ci anam yooyu. Bu ngeen ci boole nag di ko defee barab boo xam ne sax loolu yomb fa, ba nit ña nga xam ne ñoo fa dëkk waroon leen di leen doyadil, waroon di leen di leen yab, waroon di leen di leen reetaan, ñu far weg leen ba di leen respecté, ba jàpp ne yéen sax ku fi nekk ci ñoom da seenu nekk dafa nekk ci ñoom mbégte. Loolu tamit di beneen mission boo xam ne matal ngeen ko. Mu mel ne kon yooyu yëpp bu dajee day loo xam ne kon mission la boo xam ne yéen da ngeen cee nekk. Loolu moo tax ñu di leen gërëm, di leen ci gën a soññ. Lu jamono jafe-jafe-jafe, lu jamono mel metti metti metti, ndax dañoo toll jamono boo xam ne damay wax ne alal jumtukaay la wante du jëmukaay. Sëñ Mbay Géey mi ngi koy tudd léegi, xëy na wax ji moo amul jafe-jafe. Xëy na fi mu doon amee jafe-jafe rek mooy nun nu dem ba gis ne li tax ñuy def lu ñu mën di doon dafa lu ñu war a fe, ndax defe naa ne di def loo xam ne pour ñu wax rek la, kooku perte yu mag la. Wante nag dafa di loo xam ne mooy liggéey. Damay wax ne yéen ku xool ci yéen di jënd ay kër, di joxe ay alal koo xam ne laaju la ko, ndax sëñ Tuubaa dama gis fu mu bind ne mi ngi ñaan Yàlla moo mi nga xam ne fegal na ko mu laaj, maa ko gis. Kon lu mel noonu dafa mel ne yéen ngi fii ngeen nekk, nga xam ne mission ngeen fi nekk, di jël seen alal di ko def ci ay kër, barab yoo xam ne wóor na leen ne amu ci kenn koo xam ne bëgg na faa dëkk, ndax ku nekk yaa ngi jéem wut fa nga dëkk mooy sam cosaan, ab barab boo dëkk wala say njaboot loo leen yore. Kon boo ñëwee fii bu ñu wootee dara lu jëm ci loolu nga jël sa alal di ko ca def, kooku kon tamit mission la boo xam ne dafa mel ne moo li nga doon wax léegi ci bayit bi seen Tuubaa di wax li sox dawaa man fotoxaatin akoonu biya busra liman boxdal islam. Loolu dafa mel ne li nga xam ne mooy conquête yi nga xam ne moom la diine l'islam perdre loon ci àdduna, yéen la ko Yàlla def ci seen loxo. Te loolu du waxin rek, dëgg la, ndax gis nañ ko. Bu ñu gisee fu mel ne Italie, fu mel ne ay Espagne ak dëkk yu bari ci Europe, nga xam ne Italie gi bari na loo xam ne bi ñuy wax jamono ci jamono yu njëkk yi fi ñuy wax Xaysar, Xaysar boobu moo doon waa Russie Xaysar lañ daan tudde seen kii. Amoon nañ doole lool, mosuñoo ñàkk doole ci àdduna bi. Dañoo nekkoon ñoo xam ne ñoo yilifoon lu bare bari bari ci àdduna bi. Kon loolu bu ñu demee ba barab yi yëpp fu nekk diine l'islam duggoon fa am doole, ñu dem ba mujj loola amatuñ fa doole, wala bu ñu fa demee dañ leen di gaaw a xàmme lool. Kon nit moo ko yàq, waaye lam waroon a def bu ko defoon kon nag ni egg kenn dutu ko teg bët. Kon nag yéen ñëw fii di fi ay gan, ngeen dem ko feneen, te fu ngeen nekk di fa wane seen diine ba ñëpp rek wekk ko, ñëpp teg ko ci barab, ñëpp kenn yëbu fi lislaam ci yéen, yëbu ko li ñuy wax, li ñenn ñi sax dañ naan ndax lislaam day ñaar. Kon loolu yéen itam na ngeen xam ne kon mission boobu matal ngeen ko. Mu mel ne kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Dëgg la, ñi ngi at yi, ñaari at yi xam ngeen li tax xam nañ ko. Beneen bi tamit mooy dañoo gàttal tukki bi, ndax liñ ko doon defee mooy liggéey la rek, du tukki boo xam ne tourisme la, wala tukki boo xam ne dañuy wër di dox. Loolu taxu ñoo jóg. Loolu itam li nga wax léegi rek firndeel na ko. Defe naa ne ñoom ñi ñoo la gën a xam ne du xaalis, parce que nag bu fekkoon ne saa boo fi ñëwee teg nekk ci seeni mbagg di leen laaj xaalis sax, ñoom sax yaa leen njëkk a soof. Kon li gën a am solo mooy li nu seq te muy dëgg ci ñun, loola moo nekk ci ñoom. Ndax alal kum booleeg nit rek kon ànd ba amul. Te yaakaar naa ne ki nga xam ne day jël ñaari dërëmam di la ko jox te laajoo ko ko nekkul gor sax, yow nga dégg ci dugal loolu. Kon ñun tamit li ngeen di def nii di ko def fii, ñun dañoo jàpp ne noonu tamit lu ñu war a def dañu leen koy defal fële, muy benn liggéey bi rek la, muy liggéey boo xam ne te àdduna nag fii jaarukaay la, barab la boo xam ne jaarukaay la pour dem ëllëg. Ki pour dem nag fi ngay jaar nag nga xam ne mënoo fee ñàkk jaar, boo fi jaarul ëllëg amul jaroom doo fa mën a nekk. Kon loolu dafa nekk barab boo xam ne dañ ko war a te buñ xoolee suñu rojukaay yépp, kenn ku ci nekk àdduna dafa mel ne ku ko bëgg, ndax am na loo xam ne du àddi sax, waaye nit ku baax moo ko wax rek. Na nga dund ci sa àdduna ba mel ne da ngay dee, na nga dee nekk dee tey, waaye tamit nga defar sa àdduna ba defee ne doo dee, dootoo dee. Dañu defe ne sax addis la, wante du addis, waaye lu mu mën di doon, ndax addis it bu ko neexee comme neex nga ne moom la, ndax addis yi ci bari gaa yi dañ ko fabriqué rek. Wax ju jub ndax arab la, te addis yi toog na lu ëpp 10 at kenn bindu ko, kenn xamu ko, nit ñi ñoo koy dajalewaat ginnaaw bi yokku ci lu bari. Kon wax bu rafet bu nekk boo xam ne Nit jàpp na ne waxin la wu rafet, ah bu la neexee nga ne yonent bi la, yonent bi kenn du ko dooral parce que am nañ ci luñ ci fonk sanction bu yu bari yu ci nekk. Waaye nag lu mu ci mën di doon wax bu rafet la boo xam ne jàpp na ne nit moom la war a dundee. Saa boo nekkee ci àdduna ñu defee ne da nga koo bëgg, ndax ku leen gis ngeen di liggéey, di dem ci mbedd yi, di jaay fii, di liggéey guddeeg bëccëg, du ngeen noppal. Te saa bu mbirum lu baax jógee ngeen mel na mosu leen a liggéey, fàtte ko ñëw jël seen temps. Bés yi bésu liggéey la, mooy bésu liggéey, mis bu dul liggéey. Loolu buñ ku koy seetlu da nga xam ne yéen ñi li leen fi indi du wut alal, wante alal jëmtukaay rek la, du jëmukaay. Moo tax nag bu ñu demee ba jamono ñi ko waroon a def jumtukaay far def ko jëmukaay, yéen ngeen res ngeen des ak seen bopp def ko jumtukaay. Defe naa ne loolu na ngeen ko téye bu baax. Mu mel ne kon ñi ngi sant bu baax ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Xam nañ ne jamono ji xat na, loolu moo taxoon ne bi ñuy ñëw man laajoon ne ah ndax ñu bari ne woon dal ñëw gi mënta ñàkk. Ma ne leen suñ ko mënoon a woyefal nañ ko woyefal, waaye nag buñ ci jublu ne damaa sonn wala damaa bëgg bañ benn dëkk dem fenn, déedéet, du loolu. Li taxoon rek mooy xataay bi ak fi jamono ji toll moo taxoon. Wante nag barab bii nag moo taxoon ñu taamu ne ren ginnaaw dañu fee amoon proclamation boo xam ne bu am doole la, te at yii yëpp buñ ñu mosaan ñëw fii la ñuy njëkkee anticipé, maanaam jiital bés bi. Loolu moo tax ñu ne ren nag ak sëñ Abdou Ndiaye meeg taxawaayam bu rafet, nga xam ne diirub lañ fa nekk, waxtu wu ne seen coono yëpp egsi na ci ñun. Ba bu yàggul rek indi nañ fa ay table banc yoo xam ne ba léegi si ma nga fa jeexagul ci barab yi ñu ko war a yóbbu, ak ay ordinateur, lépp lu fi am ci waajul jàngukaay moom du nopp lu guddi, du nopp lu bëccëg, te loolu gox bi rek la ko taxawul. Kon nag ñu ne kon proclamation yooyu ginnaaw fii da cee bokkoon te at yi yëpp ñëwuñu fi woon, kon nañ fi jéem a ñëw ci at bi ba autorités yi, te ñoom it wane nañ ko tey, ndax nee nañu tombe na sax far, ndax li ñu daan tasaare di ko def ci ay barab ñu def ko ci benn barab. Loolu lépp dafa bokk ci firnde yi nga xam ne tax na ñu ñëw fi. Kon nag loolu rek la, xanaa rek ñuy ñaan Yàlla nañ ko fekk waat déwén ak at yu bari, waaye ñu jéem a xool rek ndax comme at yi dafay gën a ñëw ci kanam, màggal di gën a ñëw, ay tabaski di gën a ñëw, ay yooyu day mujj day dem a dem ba dugg ci biir. Kon li ci gën mooy ñu jéem ko xool pexe, xool ko pexe mooy bu fekkente ne ñëw nañu, buñ fi dee ñëwit ñu bañ koo tënkati ci bis bi, waaye bis bi bu ñëwee ñu fexe ba symboliser ko, maanaam daje ko, li ñu fiy def, li ñu doon def yépp tey ñu fexe ba ñi fi nekk def ko, ku mën a ñëw teewal fi. Bu ko defee ñun it dañ ko ba ñu dañ koy bu ñu fi mën a ñëw teewal ko fi, waaye ñu bàyyi xel ne ni gën yëf yi di gën a jaxasoo. Waaye ren moom dañ ne woon fii moom mënuñu ko ñàkk def, ndax am na ay at yu bari yuñ ko deful te taxul mu feeñ ci yéen, mosu leen ñu cee wax wala ñu yëg ne metti na leen, mosuñu ci dara. Saa bu ñu leen woo tamit da ngeen di wax ne rek loolu baax na. Kon tamit buñ toogee ba bii yoon ñu bëgg ko def, defe naa ne loolu rek lañ ci jublu. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Lépp lu ngeen fa mas a yónnee Abdou ñoom indi nañ ko, lépp lu ngeen fa mas a xalaat wala mu wax guddeeg bëccëg mi ngi jokkaloo ak ñun ak moom sëñ Mubaarak mi nga xam ne ni ngeen ko waxee rek la, ci daara ji la yaroo, nekkoon fa jàmbaar lool. Ñun dañoo bëggoon sax temps boobu mu wéy, ndax mësuta nekk ci lu dul ci premier ci classe yam doon nekk. Kooku nag kon loolu lépp dafa firndeel ne liggéey bi moom lépp dafa mooy fédération boobu tamit soxna si di wax léegi. Confédération bi liñ ci jublu mooy na ngeen gën a organiser wu bennoo, ndax état bi ci boppam fii bu ngeen nekkoon benn tënk ko ci loo xam ne lu wér la, bari na ay xeeti jàppandal yoo xam ne mën naa am ci anam googu. Waaye tasaaroo gi damay wax ne diine du calcul mais conviction la, gëm-gëm la. Njiit ci diine nekkul pouvoir, wante responsabilité la. Képp ku ne yaa jiite, bu fekkente ne yow ci diine la, xamal ne dañ laa yan ab yan rek. Yan bi nag fekk yónnee ko te daanu woo, yàquwul, tuuruwul, bu boobaa yaa nga ci yan ba. Waaye nag bu fekkee jàppe nga ko ngóor, nga defee ne lañ la jiital daf laa war a indil dara, bu boobaa léegi mënatuloo njiite sax diine, ndax loolu du tax nga jàll. Kon nañu jéem a def muy góor ñi, soxna yi ngeen gën a góorgóorlu ak sëriñ yi ngeen gën a fexe ba nekk lépp ngeen tënk ko. Moo tax li ñuy wax ne am na lu ñu doon junj ci yenn gox yi, wane ne yenn gox yi dañoo bëggoon fas ñoom ci seen biir ñu tënk. Waaye loolu bu fekkente ne dañ koy def te lépp tënku ci confédération bi ba ñuy nekk fédération, loolu dara nekku ci. Waaye nag lépp lu nit di def te calcul ci diine la, wala mu da ci xalaat lu ca jariñ rax ko, du ca am njariñ, te bu boobaa tamit daf koy lor rek. Kon na ngeen ànd yéen réew mi yëpp, fenn ku ci nekk, gox bu nekk, ña gën a jegente nañ fexe ba lëkkaloo tënk ko ci lii nga xam ne moom lañ tënkoon, muy confédération bi nga xam ne moom ngeen di def. Du dara lu dul ndax Yëf yi moom yéen seen liggéey la, lu leen gën a jàppandel seen liggéey rek la. Moo tax damay wax ne li tax may wax waxtu bu nekk ne di ko wax léeg-léeg mu xaw a niru loo xam ne xëy na sax ay nit da ngay defee ay nit sax ñun duñu gaaruwaale kenn, wallaay lu ñuy wax dañ koy wax mu leer rek. Damay wax ne ni ngeen yombale seen mbir ci wàllu xaalis, dama ko mos a def ci benn barab, ma di ko nettali léeg-léeg, toog ci barab gis ku yor am mbuusam. Yéen ñi nga xam ne yéen a seq seen liggéey, yéen sañ ngeen a seen la ngeen di doxalante, man suma dugguma ci. Waaye gis benn nit mu nekk ci yorus mbuusam di wër jotaay yi, kenn ku ne mu tàllal la ko, nga génne ci sa poos def ci. Ma seetlu ne ñi koy génne duñ xool sax waa ji ba xam ban façon nit la, dañuy génne nit rek def, nga xam ne kooku kon moom li muy def bu ko sànni woon ci suuf it amatul problème, parce que Yàllaa tax mu di ko def. May wax ne kiñ koy defal nag, ki jël mbuusam boobu, bu feesee bu feesul moo xam na xam ne dafa mel ne ku dëkk am raxasu rek, ku ne raxas sa loxo. Bu noppee nag bu ko naanee wala mu xëppoo ko, lu ko ca dal moo ko teg boppam. Damaa defe nag jot ku ko jox ko ku ko mën a raxas ba mu set, bu fekkee daf koy sooxat arrosé wala moo xam nu mu koy def. Te loolu it du ñëpp nag, du ñëpp mën a seetal am ndox. Ay machine moo koy def yoo xam ne defe naa ay du kum neex nga, du ab segg moo koy def. Li ma bëgg a wax rek mooy li am solo mooy ci li ñuy boole ak yéen warul nekk xaalis. Waaw, waru ko nekk, ndax defe naa ne nit koo xam ne yow noo mën a mel, la muy xool ci yow mooy Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Mais kooku lan la la deseel ci àdduna bu fekkee te boo ko mateeg boo ko mënul? Te souvent nag la ëpp nag ñaari mat ga moom mën naa bañ a nekk, mooy ëpp sax. Bu ko defee nag loolu ki la koy def jéem ko dimbale ci lu koy jëmee kanam, tam boo ko bàyyee sax ma ngay xalaat xalaat boo xam ne la muy xalaat sax moo ëpp njariñ ci la nga xam ne moom nga jàpp ne moom nga koy teg. Bu ko defee yooyu ñun loolu nag la ñuy doxee. Moo tax li ñuy def yépp di ko wut ci ay jumtukaay, defewuñ ko pour dara, defewuñ ko lu dul jàppale leen ci liggéey bi. Jàpp ne liggéey yu metti la yoo xam ne dina jafe nit yoral la ko bu fekkee bëgg nga mu sax, ndax dafa nekk loo xam ne doo ko aj ci sa dund, doo ko aj dund keneen, da nga ko aj muy loo xam ne dafa war a ànd ba àddina fekk àddinaa ngi sax. Loolu nag foog nga teg ko ci yoon woo xam ne looloo koy wéyal, waaye lépp loo xam ne da nga koo teg ci loo xam ne loola saxut, loola it mën naa bañ a sax. Kon nag loolu rek la moo tax mu di leen junj yooyu muy wax, waaye ñun amuñu dara lu ñuy def loo xam ne bëgg ni te it ni loolu la. Mbir yi nag nekk na loo xam ne tamit la ci nekk ci biir lépp mënee su ko wax, ndax soo ko waxee sax day niru ne waaye yéen ñu di leen xamal ne li ngeen di def it képp képp doy na sëkk ci ko xam li ngeen di def. Kon yal na leen Yàlla sàmm, ubbil leen xéewal yu bari, defal leen fi jàmm, defal leen fi seen njaboot. Soxna yi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ne ko soxna Ummi waxe rek ngeen, ndax fu ñu gis rek gis nañ ne yéen a ngi taxaw ci kaw seeni càmmiñ ak seeni sëriñ, ngeen góorgóorlu bu baax. Léeg-léeg it ñu jàmbat ñu bu baax soxna yi sëriñ fi, waaye léegi-léeg it ñoom itam may wax ne ñaar buñ seqee dara, buñ jël lépp sëf ko kenn ki. Jigéen ak góor bu ñu àndee, bu fekkente ne am na diggante ba lu ci sëy nañ ñoom ñaar ñëpp nañ seet seen bopp. Moo tax nag bu góor jigéen ñi góorgóorloo tamit, na góor ñi tamit góorgóorlu, ndax tamit am na loo xam ne boo nekkee ak sa kilifa, nga nekk kilifa ak nit, waxtu wu ne nga teg ko bët, boo yoree ñaari dërëm nga ne ko am nga li nga amoon anamu, boo yoree dara nga ne ko foo ko jëlee, bu yàggee da ngeen di indi ay jafe-jafe. La ca deset mooy góor ñi tamit, bu fekkente ne yow it nga nekk góor te waxtu wu ne amee dara bëgg koo diir mbagg ba kilifte ba nga ko joxoon joxatoo ko, loolu it bu bekkee da indi ay jafe-jafe. Kon yéen ñëpp yàlla na Yàlla sàmm, boole leen ci jàmm, defal ko njaboot gi, defal ko xale yi tamit. Defe naa sëñ Mubaarak, xale yi nga ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaw, mbooloo mi, mbooloo mi, waaw, mbooloo mi danoo bëgg kenn ku ne fa nga toog nga tàllal sa loxo fos li nga bëgg sëñ bi ñaanal leen. Su noppee dina toog fii kenn ku nekk ni ko sëñ Mubaarak organisé, mu ñëw nuyu sëñ bi, siyaar ko. Nuy ñaan lenn nag, su sëñ bi ñaanee nag kenn ku ne fos la nga bëgg. Su ngeen kenn ku ne bëggee andi biteel, fii la ñuy fanaan tey, ñu dimbali ñu ci biteel yi rek, te kenn ku ne fos la nga bëgg, xool ko rek am sa yéene, loolu mën naa faj sa aajo. Na kenn ku ne tàllal sa loxo,